نانا خدام أنس مشهور ثم ربيعة وأيمان عبد الله ذو الحرم.
وصلي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في الخدم.
Alfaslu almuufi 20 fi dikri mawaalihi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy bunt bi nga xam ne mooy mottuli 20 yi. Bunt boobu Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu dana ca wax mbatee fi Yàlla yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbaa Yàlla bu ko wolof waxee mooy jaam bu nit moo moom, moo xam nu mu ko moome, moo xam dañ ko koo may wala da koo jënd wala dañu dem ca xare ba lislaam di xeex, mu war mu ñëw ci wàllam bi ñuy séddale màng kooku soo ko bàyyee ngir Yàlla moom la ñuy wax mbaa Yàlla. Usaamatun fal mawaali thumma waaliduhu axuuhu aymanu sawbaanun walaw susimi. Cheikh Alxaaji Malik nee na fal mawaali mbaa Yàlla yonent bi usaamatun Usaama Ibnu Zeydin ca la bokk. Summa waaliduhu topp way juróom wu góor te mooy Zeyd Ibnu Xaarisata, moo tax ñu daan wax Usaamatu Ibnu Zeydin. Waxoon naa la ca bërki démb ne la Zeydun Xadija ko moomoon bi muy am 8 at la ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Histoire bu gudd nag aju na ci. Axuuhu mbokkam moom ngeen def de muy mbokkam Usaama li ummi koo xam ne moom ñoo bokk benn ndey, kooku itam mi ngi bokk ca mbaa Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aymanun ayman moom itam badal la ci ñi jiitu woon, moom itam ca mbaa Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Sawbaanun sawbaan Ibnu Bajda kooku ca mbaa Yàlla yonent bi la bokk. Wal awsu ku ñuy wax awsu te mooy Abu Kabsha, am na ñu ne Sulaymu la tudd, kooku ca mbaa Yàlla yonent bi la bokk. Cheikh Alxaaji Malik ne simi na nga màndargaal simi, na nga limaale awsu mii sooy lim mbaa Yàlla ya. Moo tax mu ne wa lawsa, lawsa ji simi moo ko nasab. Wa midaamun summa kaysaanun wa anjashatun shuqraanu summa rabaaxun maa yasaarihimi. Wa mudaamun mudaam jaam la woon bu ñuul, rifaa moo ko mayoon yonent bi, yonent bi goreel ko, kon ca mbaa Yàlla ya la bokk. Summa kaysaanun topp kaysaan, am ñu ne tuddul kaysaan, ñu ne leen num tudd, ñu ne maharaan la tudd, kooku mbaa Yàlla yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Wa anjashatun ak anjasha, anjasha moo daan woyal gëléem yi, moom la waxoon ne ko rifqan bil qawaariiri yaa anjasha, ku neexoon baat la woon. Suquraanun suquraan tuddul suquraan, saalix la tudd, moom nga gisoon ca gannaaw wa udda suquraana min matruki walidihi wa ummuhu tarakat daaran bi shi'bihimi. Dégg nga moom xabashi la woon, maanaam éthiopien. Summa rabaaxun topp rabaax, dégg nga annuubi bañ la waxoon muy rabaaxu nuubi maa yasaarihim ànd ak rabaax, rabaax annuubi bi nga xam ne kero yonent bi bi mu beroo jigéenam yi nga xam ne dañ koo lëjaloon, keroog bi Omar ñëwee fekk yonent bi tëju ci néeg bi, rabaax moomu moo ubbiloon Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu. Maa yasaarihimi ànd ak yasaar seen, yasaar moomu nag moo doon sàmm giléemi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la urani yuuna yi rayoon, waaye dañ koo yenu Indi ko ba Xubaa, foofa lañ ko denc. Lu ngeen teg? Wa aslamun waafidun abuhu udda kada salmaanu zaydun wa maa buurun daraa u ngeen def de mbaa biraa i, biraa i la de, biraa i numi. Wa aslamun aslam ca mbaa Yàlla ya la bokk. Abu Rafi moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de? Waafidun waafid ca mbaa Yàlla ya la bokk. Ah, waaqid, waaqidun waaqid ca mbaa Yàlla ya la bokk. Abuhu bàyyi waaqid te mooy papay waaqid, kooku ca mbaa Yàlla ya la bokk. Udda limaa leef na ca mbaa Yàlla ya kaza naka noonu abuhu bàyyi waaqid. Salmaanu, salmaanul farisi ca mbaa Yàlla ya la bokk, dañ ko daan wax salmaanul xayri. Zaydun zayd ca mbaa Yàlla ya la bokk, mooy bàyyi yasaar mi ngi jàngoon ca gannaaw muy suquraadu. Summa rabaaxun maa yasaarihi mi, ñoom ñaar ñépp mbaa Yàlla yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Loo teg?
مكيس
Wa maa buuru ak maa buur. Cheikh Alxaaji Malik nag ne boo koy jàng bi raa i ca raaga, nga bañ a wax maa buu, wax maa buur. Numi askaneef na ko wala limaale nañ ko ca mbaa Yàlla yonent bi bañ leen di lim. Fadaalatun raafiun wa sinwu kirkiratun bi kasri kaafayhi shamwunun bi munajimi. Fadaalatun fadaala ca mbaa Yàlla ya la bokk. Raafiun raafi waxoon nañ la ko ca gannaaw ca mbaa Yàlla ya la bokk. Wa sinwu ak ka nga xam ne ñoo bokk benn biir buñ juddoo muy seexam ba ca la bokk, te mooy Ubaydullah.
كذا
Ñooñu ñépp ci Abu Rafi lañu jóge. Kirkiratun kirkira itam ca mbaa Yàlla la bokk. Cheikh Alxaaji Malik nag ne su fekkee yaa ngi koy jàng bi kasri kaafayhi, na nga jàng ñaari kaaf yépp ñu maas ko maas ko yet ca suuf muy kirkira. Kirkira moomu daana noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shamuunun, Shamuun Ibnu Zayd ca mbaa Yàlla ya la bokk. Bi mun ajimi ca ayinam nga nga xam ne dañ koo tomb muy Shamuun, nga bañ a wax Shamuun. Loo teg? Abu muwayhibatin saadun dumayratu san darun wa ansatu maadudun bi jamahimi. Abu muwayhiba, Abu muwayhiba kooku nag boo demee ci ñiy wër tur yi, boroom isaaba muy Ibnul Xajar nee na wër nañ turam waaye gisuñ turam. Saadun ak Saad ca mbaa Yàlla ya la bokk. Dumayra, Dumayra ca mbaa Yàlla ya la bokk. Sandarun, Sandara ca la bokk, moom moo jur Abu Abdillah. Kooku nag mbaa Yàlla ku ñuy wax Simbaa la woon, Simbaa moo ko moomoon. Wa ansatun ak ansa daana noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ansa moomu nag la Cheikh Alxaaji Malik di wax ne maadudun ku ñu limaale la bi jamaahim ca seen mbooloo ma, muy mbooloom ña nga xam ne dañu ne ñii mbaa Yàlla yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Rifaatun wa hishaamun ahmarun wa kada ruwayfiun yaa axi tasgirahu abi. Rifaatun, Rifaa Ibnu Zayd.
هي وجزيا.
Rifaatun wa hishaamun ahmarun wa kada ruwayfiun yaa axi tasgirahu adimi. Rifaatun, Rifaa Ibnu Zayd, wa hishaamun ak Hishaam, ahmarun ak ahmar te mooy Abu Ayse, kooku mbaa Yàlla yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Ruwayfiun ak ku ñuy wax Ruwayfi ca Yaman la dëkkoon, mbaa Yàlla yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yaa axi, yow sama mbokk, adimi na nga saxal tasgirahu tuutal ga, nga bañ a wax Raafi te wax Ruwayfi. Am na nag ñu ciy saxal yaa di wax Ruwayfi. Abu Lubaabata hammaamun kadaaka Abu Hindin Abu Haashimin min indi baadihim. Abu Lubaabata, Abu Lubaabata itam ca mbaa Yàlla ya la bokk. Humaamun, humaam ca mbaa Yàlla ya la bokk. Kadaaka naka noonu Abu Hindin Kooku moo daan gàjjal yonent bi. Yonent bi mas naa am feebar, mu gàjjal ko ko, mu wér ci kàttanu Yàlla. Abu Hashim ak bàyyi Hashim ca mbaa Yàlla ya la bokk. Min andi baadihimi, tukkee ca ñen nag ña nga xam ne dañuy bind di gëstu ci histoire yonent bi ak mbaa Yàlla yi mu bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Min taifin xaarijun lil badri addu yaji minhum Abu bakratin ya xusna ibqihimi. Min taifin, jóge na ca Taif, wala bu la neexee nga ne xaarijun aji jóge la, bañ a koo firee génne. Xaarijun aji jóge la, min taifin ca Taif mooy bam fa demee. Abda yaa lii la masuudan xabiban ata ka mustajirin bi amrin min inaadihimi. Taif googee nag la lay wax ne dikkal na jóge fa lil badri ñeel weer wa, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Addu yaji li mu dikk, soo seetee ñaari yaayi yaa bu ne 10 la muy 20, jiim di 3 muy 23 ci ay mbaa Yàlla. Nee na jóge nañ ca Taif ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Alxaaji Malik ne minhum, bokk na ca mbaa Yàlla yoo jóge Taif, Abu Bakra, kooku mooy Nufaya ibnul Xaaris, ca mbaa Yàlla yooya la bokk. Cheikh Alxaaji Malik ne yaa xusna abqihimi, woo naa rafet ak ngoreel seen jaam boo xam ne kenn goreelu la ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun aflaxun adda tabuuxa lahu aba ubaydin ubaydun yaa la nazmihimi. Muhammadun Muhammad ca mbaa Yàlla ya la bokk. Aflaxun aflax ca la bokk. Udda lima leef na atabaaxu toggu kot ba lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kooku mooy Abu Ubayda. Moo tax tabaax mii ak Aba Ubayda, Aba Ubayda badal la ci tabbuuxa. Moo tax udda lima leef na atabbuuxa toggukat ba lahu ñeel yonent bi, kooka Aba Ubaydin mooy bàyyi Ubayd, da daan toggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jooju wax jeex, mu ne Ubaydun Ubayd moom Ibnu Abdul Gifaar, kooku ca mbaa Yàlla ya la bokk. Cheikh El Hadji Malick ne yaa kaay leen ñu yéem la nog mihimi seen ak nose. Waa histoire yi dajale seen tur yi ñoom ñépp bind ko, wante moom it ku mat a yéem la, mu ñëw bind ko ci wayte moo gën a neex a mokkal, bind ko ci baxrul basiit mu yomb lool. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Umaymatun barakun siriinu qaysaru um muraafiin haadihi niswaanu min xachami. Cheikh El Hadji Malick nee na umaymatun umayma, kooku mbaa Yàlla la bu yonent bi moomoon. Barakun barakata la, dañ koo def tarxiim xadafiya taaja dindi ko ndax way wi arut bee tax kon du ko àttan. Barakun baraka ca mbaa Yàlla ya la bokk, kooku mooy doomi Xayla, ñii na déedéet lu ay la, mooy waay juróom wu góor. Siriin ca mbaa Yàlla ya la bokk, kooku ak Maariya mi nga xam ne jëbeeru yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokk lañ. Qaysarun Qaysar moom itam mbokku Maariya la mi nga xam ne moo jur Ibrahima di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Umu Rafi nga xam ne mooy soxna sa Rafi, Abu Rafi moomu ñu la doon wax, Rafi mii doomam moom kii mooy yaayam. Umu Rafi ca mbaa Yàlla ya la bokk. Cheikh El Hadji Malick ne haadi ñii ma lim muy Umayma, Barakun, Sirin, Qaysar, Umu Rafi, an niswaanu ñooy jigéen ña mil xachami, ñu bokk ca ña doon liggéeyal yonent bi, bokk ca njaboot ga sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ñu arrêté foofu.
رضواك سكرا ولكن
Waa ka sakra walakin addaha bi saxa biyaatihi jaafar al mustaxfiri rumumi. Radwa radwa ca mbaa Yàlla ya la bokk. Ka sakra ni ki sakra waznan muy maanaam faalaa la ñoom ñaar boo demee ci sarf. Cheikh Alxaaji Maalik ne walakin waaye li fa nekk addaha lim na ko Jaafarul Mustaxfir, benn bindkat la bu mag. Jaafarul Mustaxfir boobu Bokk na ci ñi njëkk a def gàmmu, moom daf koo limaale bi saxaabiyaatihi, muy Radwa mi mu bokk ca saxaaba yonent bi yu jigéen ya, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Arrumumi kadi aji bëri mbooloo. Rayxaanun rayxaan, maariyatun salma aw baaduhumu imaau ayun mawaalil badri addu jami. Rayxaanun rayxaan ca mbaa Yàlla ya la bokk. Maariyatun maariya ca mbaa Yàlla ya la bokk. Salma salma ca mbaa Yàlla ya la bokk. Wa baaduhum, lenn ci ñi bind histoire di gëstu siira, nee nañ al imaau jëbeer ya nga xam ne ay mbaa Yàlla lañ yu jigéen te yonent bi goreeloon leen, nee nañ ay yun limu ayu la muy 11. Wa mawaalil badri, su fekkee mbaa Yàlla ya nga xam ne nag góor lañ te yonent bi moomoon leen te goral leen, addu jami limu mbooloo la, te boo ko seetee 43 lañ.
سكرى ولكن أدى بصحابياتي جعفر المستغفر الروم.
أبو لبابة همام كذا
بابة ذاك أبو هند أبو
هاشم
من عند
بعضهم.
محمودنا ريحان مارية سلمى وبعضهم إماء أي موالي البدر عدو جميع.
أبو لبابة همام كذا أبو هند أبو هاشم من عند بعده.
قديمي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا
قرقنا